Dañuy jàll ci mercredi découverte comme ni ñu koy defee ak Mamadou Ndiaye. Tey dañuy waxtaanee quatrième édition tournoi petite catégorie bu doon am te Kër Massar ak art martial bi nga xam ne ni moo di Viet Vo Dao.
Waaw, Vovinam Viet Vo Dao mooy ciseau acrobatique yooyu ngay gis xale yi di ko def. Ñii nag dañ ci bëgg former ci ay ndaw, moo tax ñu amoon seen quatrième édition tournoi bi nga xam ne ñu ngi ko amee woon fële ca Kër Massar ci week-end bi ñu génn. 93 ndaw nag bokk nañ ci ak 8 clubs yi nga xam ne ñëw nañu, jóge nañ ci région yëpp. Ki nga xamante ni mooy Pape Amadou ak kii di Khalifa Fall, dénk nañ leen suñu micro, ñu wax ñu lan moo tax ñu organiser li nga xam ne seen tournoi boobu la, waaye it solo par faire participer ñi nga xam ne ñooy petite catégorie yi nekk na lu am solo. Mën nañ seetaan élément bi te ñëwaat ci plateau bi.
Tournoi bi dafa doon tournoi boo xam ne am na solo lool pour tout tànk yi, parce que xale yi dañ leen di faral di fàtte si tournoi yi, te si lañ bokk, parce que ëllëg ñoom ñoo fiy nekk, ñun buñ fi jugee ñoom ñoo fiy nekk, donc warul ñu leen di fàtte. Donc ñun moo waral chaque année ñuy organiser tournoi bi pour tout tànk yi. Donc ren mooy ñeenteelu édition bi. Compétition dafa doon loo xam ne nii da nga koy jàng, ni ngay jàngee cours yi si salle bi noonu ngay jàngee compétition, te loolu li gën mooy nga def ko ba ngay ndaw. Waaw, ça te permettra boo doonee mag leneen ngay jàng. Voilà, ñu leen di ñaax daal ñu jéem a def comme ñun.
Ci 90 athlète ak ñett nekk ci jóge ci 8 club ci région bu Ndakaaru, ci Diourbel, Ndiarème ak ca Kaolack ak ci Thiès. Dafa gën a yokku par rapport ak daaw, parce que daaw li ñu amoon mooy 70 la ñu amoon ci ñuy compétir ci xale. Ren ñu am ci 93 ndaw, donc yokkute la, te club yi tamit dafa gën a yokk tamit. Te ren li ñu ci gën a nommeeku mooy dafa am ñaari club yu bees yoo xamante ni bii ñu ngi jógee ba Guinguinéo ñu participer, bii mi ngi jógee Dakar naam, mais club bu bees boo xamante ni yàggul bi ñu ko sosee ak léegi.
Voilà, donc ñoom ils sont de Kër Massar, ay jeunes yoo xamante ni ñu ngi def art martial boobu nga xamee ni mooy Viet Vo Dao, c'est bien.
Waaw.
Bañ a yem ci football ak basket ak sport yi ñu xam, il y a d'autres sports qui ne sont pas très connus et que souvent on a tendance à penser que il faut nga am ay moyens pour dem def ko. Donc fu mel ni Kër Massar bu koy xale ji def, on ne peut que saluer seen ay encadreurs.
Oui, dañuy saluer bu baax initiative yi, ndax ne nekk na lu am solo. Petite catégorie moom dafa baax, former ay ndaw lu am solo la, surtout du rek ci yeneen du ci yeneen sport yi nga xam moom la ñuy gën di gis muy football ak basket comme ni nga ko waxee, mais yeneen yi, yeneen muy arts martiaux yi, que ça soit mu nekk Viet Vo Dao wala judo wala karaté, nekk na lu am solo, surtout ñu koy def ci banlieue bi. Loolu tamit gën na am solo, ndax surtout comme ni ñu koy waxee, former ay ndaw dafa nekk lu baax a baax a baax. Loolu moom en tout cas di leen ci encourager seen. Xam naa du yomb toujours ñuy organiser, moo tax ngay dégg ñuy préciser à chaque fois première édition, deuxième édition, troisième édition, parce que toujours organisation bi nekkul du yomb. Toujours li ñuy laaj rek, comme ni ñu koy waxee, di leen ñaanal autorités yi ñu leen di gën di bàyyi xel, ndax nekk na lu am solo. À chaque fois bu ñuy dem ci yenn compétition internationale yi, ñoom ñoo fi, ñoom dañuy indi ay médailles, te loolu nekk na lu am solo. Di leen gën a encourager, Pape Cheikh.
Très intéressant, en tout cas on les encourage. Merci Mamadou Ndiaye. Balaa ñuy àndandoo ak Sophie.